Portefeuille magique. Dirige
le monde. Portefeuille magique.
Change le monde.
Portefeuille magique.
Le lien fort. Montre-moi le futur.
Ci Yàlla. Waa man, boroom kër gu mel ni man, nii laa nar a dundeek sama njaboot ba kañ? Ba léegi mënuma comprendre lan moo xew. Te pourtant damay liggéey bay bëgg a dee, di ñafe fu mu gën a mettee, waaye dara. Ca Yàlla suñu borom. Waaye nag mën naa wax ni suñu borom njaboot gu barkeel nga ma séddee. Samay doom, macha Allah, muus nanu, nangu nanoo jàng te xam nañ li ñu bëgg. Xanaa kay man mii seen baay maa mënul fexe rekk ba lijjanti seen fayu école wala may dox seen bëgg-bëgg. Luñ joxoñ ma dagg ko. Kii di sama soxna nag, mën naa wax ni mooy cadeau bi ma gën a neex bi ma jox ci kaw suuf. Ba bépp góor bu sañoon am soxna su mel ni moom, koo xam ne mi ngi may jàppale fu mu gën a mettee, doo ko dégg mukk mu jàmbat. Kon kii nan rek laa war mën a def ba bégal ko ba mu gën a bég ci biir moroomam yi. Fu mu gën a mettee la may jàppale, du jooytu dara, du wax dara. Kon ak nu ma mënti def man tamit war naa def sama kéemtalaay kàttan, fexe nu ma ko bégalee. Xoolal Moussa moom léegi, sama rakk, am na alal, moo tax faaleetul kenn, dimbaleetul kenn. Ba ci sama yaay sax léegi daf ko wan ginnaaw, ndax lan? Am na alal. Non, àddina bi dangay waaru quoi. Gis nga bu ñu yorul dara, xëy ñu gontunu, à chaque fois ñi ngi sa wet, foo tourné gis leen. Waaye il suffit Yàlla suñu borom ubbil leen seen buntu wërsëg, ñu commencé am tuuti, ñoom ñëpp commencé beew. Waaye kii di Moussa moom, non, duma ko seetaan muy dugg ci loo boobu, déedéet. Dinaa ko invité fii mu ñëw ñu toog waxtaan man ak moom. Te yaakaaruma kenn ku ma ci mën a dimbali ku dul Yàlla suñu borom, ndax ma mën a wax ak moom bu baax.
Waxtaan naa ak moom démb, mais kontaanul dara ci résultat yi jot a am.
Ah bon? Mais man loolu mënuñu ci dara, mënuma ci dara, ah. Parce que man jéem naa leen imposer loi bi, mais le problème en est que voilà quoi, population bi moo bañ carrément. Fexe def naa lépp nag lu mu mënoon, franchement.
Ku ñuy diri doo tàmm fa sa ndong di dal. Nañ leen forcer ci nii wala ci naa, ndax lu ñuy bañ loolu moo leen di dundal, lu ñu yaakaar loolu mënul leen dara.
Mais kon chef, kon dis-moi comment faire.
Yaay, xam nga tey lu ma fi indi dëgg. Yaa ngi fàtte mburaake yooyu nga daan defal. Man moom laa namm, mag yi moom la namm, xale yi tamit moom donc lay réclamer fu mu toll. Moo tax ma ne tey bàyyi ma ñëw nga jox nu ko.
Yow temps yële woowu ma la fi ngay jaay tiitaroo di jaay sago te xamoo lu ma la doon doy, wala temps yi daal da ngay wane dangaa yor ab jeeg sa biir kër.
Ah, li ngay wax.
Ah, loolu laa gis ni.
Yow xam nga ne mun maa yor jeeg ba fàtte la. Waaw, mais temps yi moom xam naa ni bari nga xaalis moom. Temps yi yaay ni nga toogaalee nii ak li nga sanse nii, foog nga jox ma dara balaa may dem.
Voilà, waaye yow seen problème bi fu mu toll par rapport ak seen liggéey bi ak coow li ma fi déggoon yépp?
Gis nga yaay, soo bëggee dégg-dëgg, affaire dafa gën a metti, dafa gën a metti suñu boor. Déjà ni ñu daan fayee sax suñu salaire, dañ koo gën a wàññi. Avantage yi ñu fa amoon yëpp ñu dindi ko, heure supplémentaire yeeg yeneen yu sew sewaan yi ñu si amoon lépp lépp la ñu dindi. Dem nañ ba léegi ñu daan fay sax fayetuñ du noonu, ndax dañuy am ay 3 mois arrière yoo xamante ni sax yow yaa ngi toog di xalaat ndax dina la ko fay wala duñ la ko fay. Da nga yor njaboot, nekk borom kër, ku ne yaakaar la, xam nga ni Loolu metti na.
Metti na.
Adduna bi dama bëgg nga xam ne ñun ñoo ko moom, ñun ñoo ko jënd. Nee nañu nit ki xool lu mu gën a bëgg nga naxee ko ko. Nañ fexe ba duñu xàmmeeti lu weex ak lu ñuul, ba dootuñu xàmmeeti góor ak jigéen, ba duñu xàmmeeti aussi tamit asamaan ak suuf.
Ok, mais est-ce que bu boobaa kon mission bi sera accomplie?
Wax dëgg Yàlla, loolu de metti na, ndax dëkk bu metti bii, fayu xale yi école yi war la, courant bi, ndox mi, dund gi. Waa mami moom baa mi ngi lay dimbali.
Si yaay, mami moom gàcce ngaalaama. Mami aw ma dara lu ma koy wax. Boobu ba tey mi ngi may jàppale te doo ko gis ci kanamam mukk mu doxee ko wala mu waxee ko, te tey la ma gën a mën a toppatoo. Mais mami kay aw ma fayam benn yoon, dëgg neex Yàlla.
Loolu de bettuma ci mami, ndax baax gi ci moom, yaru gi ci moom, xamoon naa ne dinga ma wax lu raw lii ci moom, bettuma ci moom.
Mi ngi noonu de.
Waa léegi tey ngaa waxtaan ak sa rakk Moussa, comme moom Yàlla suturaal na ko ba am na alal, mu dimbali la ci benn côté.
Si déedéet, déedéet yaay, gis nga àdduna bi fu mu toll nii, cin luy bax la, fépp lay buux buuxee, amul benn ruq bu sedd. Nan bàyyi noonu rek.
Xam nga lan laa bëgg? Bu ñu téye glace ñu mel ni dañoo téye xal, bu ñu téye xal ñu mel ni dañoo téye glace. Bu ñu leen waxee dëgg ñu déggee ko ay fen. Ñiy tooñ di am dëgg, ñu ñuy tooñ di ñàkk am dëgg, ñi ñàkk ñiy gën di ñàkk, ñi am di gën di am, ñi feebar ñi di gën di feebar, ñi sonn ñi di gën di sonn, guerre yi di continuer, ñi rey xale yi ak mag ñi, suñu puissance di gën a yokk.
Xam naa ni ku bari kersa nga, waaye bàyyi rek moo xoog moom mu jàppale.
Yaa ma laaj la leen. Moussa depuis ba affaire am baaxee ba léegi, yow kan nga dégg ni jàppale na ko? Est-ce que ñëw na fi yëkkati dara ne la lii maa la ko jàppale? Yow kañ nga gëj a dégg Moussa? Wax ma rek. Kon xam nga ni kooku du jàppale kenn.
Naka sa famille? Ñëpp ñu ngi ci jàmm?
Ma famille va bien, ñëpp a ngi ci jàmm.
Waaw, baax na comme noonu nga ko gisee, waaye man de damaa géntoon gént bu ma jaaxal.
Yéen ñaar a àndoon ci benn yoon di dem fu sori sax, ngeen dem ba séparoo yéen ñaar, ku ne jël sa yoon. Moom nag muy continuer yoonam, egg ba fenn fu xam ni safara rek la, moom kese moo fa des, safara bi wër ko, muy yuuxu nag, di yuuxu sa tur, waaye yow mii yaa ngi ko doon tàllal loxo.
Ah, gént googu yéeme na de. Léegi yow loolu jéemoo laajte sax lan lay signifier? Wax dëgg Yàlla xaw ma si xam-xam nag.
Defal naa ko sax ay sarax après.
Moussa moom dafa tëradi, mais Yàlla ko Yàlla jàppale rek. Waaw, ñu gën ko dolli ñaanal. Wala doom jox mburaake ma ñëw dem.
Ah, yow tamit ban buraake?
Ma may xaar de.
Ban buraake nga bëggati? Comme yow kay am nga jéeg bu baax bu lay toppatoo sa kër. Ah, na la ko defaral rek.
Kon léegi maa ngi ñëw dem, léegi boo ñëw yem si kër nga indaale ko xale yi xanaa sërite.
Waaw, loolu am benn problème. Kooku sama diggante xale yi la.
Kon baax na. Yendu jàmm yaay booy.
Ok.
Ba fan yii incha allah.
Mais boy, cette fois-ci mission bi tar na de, noo ko gisee?
Mooy yow man, waaye man lu mu tar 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 dama koy gérer. Man xaw ma defet de, victoire rek laa xam. Lu mu tar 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 rek ñu koy gérer.
Keroog bi nga demee Thiès, parce que man il paraît que am na li ma doon dégg quoi, mais dese na ma leer nag, mais am na li ma dégg daal, moo tax ma ne xaaral ma laaj la ba xam nu mu demee noonu quoi.
Rien de spécial, comme d'hab rek.
Bah d'accord, que chaque chose en son temps.
Mais yow, est-ce que xamoon nga élément 22?
Si, si, élément 22 xawoon na dégg ay jaar-jaaram nag si organisation bi ba, mais je sais pas nag exactement lan moo tax mu disparaître si affaire bi.
Gis nga, dinaa la wax dara si moom loo xamante ni kenn mësu koo xam. Il était très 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 efficace, xarañ lool, mën lu muy def.
Très intéressant ça.
Papa, kontaan nañ trop ci li ñu defal tey. Ñu jëndal sax daa bëri.
Lii du dara, yow tamit ñoo ko bokk. Lii laa man maa leen ko war a defal, mais lenn rek laa bëgg. Gis nga fu nu mënti dugg, natt leen rek xam ne sama poche ngeen jël lu toll noonu. Mais su ngeen jëlee loo xam te ne sama poche àttanu ko, ah, su boobaa moom dañuy sonn. Te lii ñu koy def semaine bu nekk ak ñu gëj koo def, ban moo ci dàq?
Xanaa di ko def chaque semaine.
Ah waaw, mi ngi noonu.
Papa, temps yi moom dangaa commencé nay génneel xaalis bi ah.
Lu ngay gis quoi.
Waaw.
Gis nga bañ demee ba organisation bi bëgg am ay problème, ñu bëgg koo suruxal, si lañ ko woo mu def teew. Bépp ennemi bu taxawoon pour daaneel ñëpp la waddal benn par benn.
Waaw, baax na. Yow dama foog ni damaa nay.
Waaw.
Dangaa yëgoon lu xew rek. Soo ko yëgoon doo wax lool sax.
Waa papa.
Waaw, am na.
Man sax bëgg naa laa laaj benn affaire.
Waaw, jàmm la.
Temps yi dama lay gis ngay triste rek. Lan la?
Non, ma chérie. Papa tristul de. Juste que dafa am lu ma doon xalaat rek, mais instant yi moom lépp jàmm.
Wóor na?
Wóor na bu baax, yow xam nga duma la nax.
Gis nga ba si yenn journalistes yi ñu si bëri dalee naa korom ñu tëj seen gémmiñ ba instant yi nii nii may wax ak yow nii kenn déggatu leen.
En fait, résultat boobu yëpp ku ko mënti def, lan moo waral mu jékki-jékki disparaître comme ça?
Yow moom dangaa dooj rek, lu nekk yow yaa koy lijjanti, lu nekk yow yaa koy seetlu.
Papa jàmm doojul dara. Xanaa xamoo kii mooy xaritu papaam.
Papa, kii xamoo ko sax.
Papa, man sax def nañ devoir yi ba pare.
Sa devoir yëpp def nga ko?
Waaw.
Ba defoo si benn erreur rek?
Déedéet.
Wóor na?
Ma yaakaar.
Ah waaw, baax na, comme defoo benn erreur rek.
Yaa ma taneel ki nga xamante ni moom bal bi rek la topp, demul fenn.
Bal mooy sama avenir. Waaw.
Mais yaa ngi def seen exercice nice.
Waaw, maa ngi koy def, maa ngi koy def, maa ngi def.
Waaw, kon baax na.
Mais tu penses pas que am na lu laxas si biir wala?
Bon, nit boo gis am na point faible, te moom dañ kaa waxoon ni dañ koy teg ci bopp organisation yi, mais dañ ko proposé woon pour mu sacrifier jabaram. Jour bu ñuy préparer cérémonie bi, ci lañ toog xaar ko, xaar ko, xaar ko, xaar ko lu yàgg, gisuñu ko te amuñu woon ci moom nouvelle. Ci lendemain bi ba ñu xëyee, ci lañ jot ni dafa mujjee xaru ko waa.
Xam nga lu ma jaaxal, ba nu àndee ba léegi yéen a ngi màcc, ba léegi amul kenn ku ni papa am ñamal. Ah, di ngeen ma jox ma ñam ci bopp.
Am am.
Déedéet, man kay bii ngeen di màcc laa bëgg. Ah.
Ñu wecc
ko. Xoolal ku bëgg lu yomb li ma naa ma ñu weccoo te mu lekk bosam ba mu toll nii.
Neex.
Waa, mais lii neex na de. Ah.
Lii dafa neex nii.
Yéen kay lii tax faale leen ma sànq ba tey ku ne di màcc bosam. Man ndekete yéex naa laaj de. Ah, Amina. Ah, affaire bi neex na de.
Man nag gis nga li ma lay wax, xaw ma di nga ko dégg, xaw ma doo ko dégg. Fii ku fi toog sa intérêt bopp moo la fi téye.
Kon maanaam yow su ma la déggee bu baax, da nga bëgg daal ñu changer numéro 1 quoi.
Mais pourquoi pas? Ndax instant yi nii ñun ñoo nekk di def les sales boulots pour moom pouvoir am di gën di yokk.
Tu as parfaitement raison bro, parce que loolu la ñuy naan golo du béy baabun di dundee. Léegi yow ban plan nga am?
Man instant yi nii comme moom instant yi mi ngi Thiès, nañ patienté ci kanam. Man am naa instant yi plan A, am plan B, te man plan B bi gëm naa ne dina jàll. Loolu moom boobu moom mënuñu ko lajj quoi.
Ok, mais j'espère que ce plan wóor na quoi.
Mais bien sûr.
Parce que bëgguma nga daanu ba pare daanaaleel ma.
Bu dee loolu rek la bro, dalalal sa mind, boo tëddee nga nelaw. Yow topp ma rek, yow nangu maa topp rek. La benn élément boo xam ne maa ngi waxtaan ak moom, te instant yi am na ay renseignements yu ma war a jox. Bis bu jotee rek naa la taf si, yaa ma gën a xam gérer.
Waaw, coo jëbul après comme ça ñu déglu.
Mais yow dafa mel ni yow yaa ma woolu woon de.
Waaw, maa la woolu woon kay. Moussa, umpalewu la ni benn yoon man ak yow ñoo bokk benn deret.
Dëgg la.
Ñoo daan bokk lu ne, di defandoo lu ne, fu ne ñoo fa daan ànd. Ba nga xëy bés rek nga dem ba fi nga xamante ni fi la la Yàlla may ubbilee sa buntu wërsëg rek.
Eh, attends, non, instant bi moom dama lay couper quoi. Léegi da nga bëgg wax ne man dama changé quoi. Jékki-jékki rek changé, dama nay, dama soxor wala ce que tu veux dire?
Man sa frère laa, yow tamit war nga sax xool au moins ni ngay waxee ak man. Yow da nga dem ba benn moment sax amatoo benn respect si nit ñi. Pour lan Moussa? Non, kii du yow. Man dama yaakaar da laay weccee te yëguñu ko quoi. Mais lan la, man sa grand laa. Gis nga boo amee lu la metti mën nga ñëw wala nga wooma sax ñu toog naanee ko ataaya waxtaanee ko. Man garaaw bu fekkee maa la tooñ dinaa la jéggalu, su ko defee ñi dellu ni nu meloon. Mais le fait que nga may topp di ma daw nii wala di ma laaxatu comme si que ni du ma nit ah.
Pare nga ah Abda, Abda, man defoo ma dara, defoo ma dara. Instant bi moom franchement dama soxla wala quoi, nekk man kese mën a xalaat.
Nekk yow kese war a xalaat. Yow lan nga bëgg a wax foofu? Waa léegi sunu yaay ji nga xamante ni moom moo nu sukk jur, musul bëgg dara lu nu metti, dinu toppatoo depuis bi sunu papa génnee àdduna ba léegi. Moom lan la la def? Moom tamit bañ na ko ba nanguwul sax amaat beneen jëkkër, rien que rek bañ ñu souffrir wala ñu nuy toroxal, genre truc yu mel noonu. Moo tax moom lan la la def léegi ba nga xam ni woowatoo ko téléphone, dematoo seeti ko, ba sa alal bi nga xamante ni moom la la Yàlla jox sax iñaane nga ko cee defal.
Naa la wax benn affaire de, bés dina ñëw di nga comprendre incha Allah. Ndax li may def nii dama koy def ngir yow ak sama yaay, par amour kese. Bés dina ñëw di nga ma remercier.
Moussa, bu ma fàttalikoo lii bi ma koy mujjee wax boobu ñu ngi lycée, jamono yooyu ci la la police arrêté, yaa ngi ànd ak benn gang bu soxor ñoo xamante ne ay yëfi dof rek lañ doon def ci biir lycée bi. Nga ni woon ñoom ñoo la menacé pour boo leen rejoindre den ma rey man ak sama yaay. Je me rappelle très bien.
Waaw, léegi ah, xam lu ñuy def, dinaa la jox benn affaire muy saag bii ngay seen. Sama yaay nag laa ko jëndal. Dama bëgg nga joxal ma ko tey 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 jii laa bëgg mu jox ko, te nga wax ko nag boo demee nga wax ko mu baal ma. Bés bu ma amee temps rek dinaa ko ñëw incha Allah seet si. Cadeau la, man maa ko yóbbu, man yow laa jox nga yóbbu ko quoi en fait. Waaw, waaye nag naa la xamal benn affaire, nga wax ko mu baal ma.
Incha Allah. Kon da ngaa jëndal mère bi cadeau nii quoi.
Waaw.
Ah, c'est bien. Mun naa wax ni c'est un bon début de. Mais incha Allah dinaa ko jox.
Te ngir Yàlla maa la ko ñaan. Bul ko ubbi de, surprise la. Bul ko ubbi de. Non, xam naa la yow da ngaa sob.
Non, duma ko laal. Ni nga ko bëggee laa koy defee. Dinaa dem ba si mère bi.
Incha Allah.
Jox ko ko. Waa léegi man am sama cadeau man.
Non, yow dafa am lu spécial lu mu lay waajal. Instant bi nii dama nekk si ay projet quoi, projet yoo xam ne mën naa ne sax bu soobee Yàlla di nga ci gis sa bopp bu baax a baax a baax a baax. Te pour yow sax daanaka sax yow yaa tax ma ciy gën a liggéey quoi.
Est-ce que wóor na?
Non, sa xel na dem bu soobee Yàlla.
Kon baax na.
Incha Allah.
Kon baax na. Léegi baa ma ñëw dem yóbbu mère bi cadeau bi.
Ok.
Xam naa mi may xaar.
Waaw, defal loolu. Bu ko ubbi nag, bu ko ubbi de.
Non, duma ko laal.
Waaw, baax na.
T'inquiète pas.
Merci.
Oh, you sexy lady, you got me falling. Oh, you, oh, you, oh, you, oh, you, oh, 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 oh. Move like nobody. I love the way you bounce on my body.
Ok, info yi jot naa si. Instant yi li jotoon ci xaalis bi viré nañ la ko sa compte. Marché compte. Ok. Mat na.
Yaa booy, na nga def? Maa yaa ngi ci jàmm rek.
Sa jabar ju baax bi léegi la fi jóge.
Ah.
Waaye nag maa ngi sant Yàlla bu baax.
Ah, alhamdulilah. Tey de dama ñëwoon indi la nouvelle bu neex sax.
Yow sa jabar ji jóge fi léegi indil ma nouvelle bu neex nga bëgg a indiwaat ba jàmm. Ah, j'espère que indiloo ma ay rêve de.
Loo bëgg a wax foofu?
Sa jabar ju baax ji de ñëw na fi sànq ba indil ma ay nouvelle yoo xam ne ay rêve la.
Yaay, mami xaw ma ni woon sax fii la jëm si.
Yaa gis nga mami, jigéen gënu ko, ndax te mami man aw ma fayam. Mami daf may jàppale fu mu gën a mettee te doo ko dégg mukk mu jàmbat. Kon kii nu ma mënti def rek foog ma wan ko ni moom am na góor Yàlla dëgg moom tamit.
Abda, danga war a bàyyi jàmbat bi nga nekk di def, ndax sa jabar nee na sa njaboot gi ñu ngi inquiété wu pour yow. Nit nag dangay gëm Yàlla.
Dëgg la yaay, waaye nag du yomb, dinaa ci jéem lu ma mën nag, incha Allah.
Amuma dara lu ma ko war a wax, ndax man mii maa sulli problème bi, moom mu layal ko.
Ah, ba tey baax na, ndax man sànq dama doon waxtaan ak Moussa, moom ci la mu xamee ni moom réccu na lépp lu mu doon def. Naa ñëw ba fii ndax nga jéggal ko, ndax wax dëgg Yàlla gàcce jàpp na ko ba mënul jàkkaarloo ak yow di la baalu. Loolu de moom fi indi.
Boy, je te dis une chose. Gis nga Bruce Magic xamul ancien, ku yokk puissance am kese la xam.
Mais j'espère que pare nga pour assumer ses responsabilités rek.
Abda, dangaa war a gën a góorgóorlu, ndax kii di sa soxna si jaar na fi ba layal sa rakk jii di Moussa, ba tax jéggal naa ko ci xol bu sedd.
Ah, loolu de yaay kontaan naa si. Ah, wax dëgg Yàlla man de loolu nouvelle bu neex ma la doon wax naa moom laa la indil, loolu la. Moussa de laa ñëwoon jéggalul si.
Comme ni ma la ko waxee rek, jéggal naa ko bu yàgg avant ngay ñëw. Kon nag amul dara loo xam ne war nga fee ñëw di ko saraxu ngir moom. Pour man nag amul waruta rëy rëy goo xam ne war naa mën a ñëw wax ak ndeyam, ndax man àdduna du yàgg ba ma dàq ko.
Jërëjëf yaay booy. Léegi nag cadeau bii la ma joxoon, mu ni ma naa la ko indil ngir nga jégal ko.
Ah waa, moom daf may indi cadeau nii. Waa lii lan la nii?
Ah, wax dëgg Yàlla xaw ma lu si nekk nag, ndax nee na ma bu ma ko tijji, surprise la la koy defal, yow yaa ko tijji sa bopp. Mi ngi nii, nii laa ko indee.
Waa baax na, boo jógee tegal ma ko fii, su ma paree dinaa ko ubbi xool, te maa ngi koy ñaanal bu baax nag.
Waaw yaay booy, baax na. Man xam naa damay ñëw dem yegg kër ga, ndax man su ma gisul rek day wéet tamit.
Waaw, boo demee ak ma nuyul xale yi bu baax.
Dinañ ko dégg incha Allah. Naa la woo après, te naa wax sa doom mu ñëw seet si la comme baal nga ko.
Incha Allah.
Bruce Magic bi wax na ak man pour sacrifice yu ñu war a def.
Xam naa ne pare nga daal. Kon ainsi moom toogaay jeex na.
Nee na buñ ko defee ba gañee bataille bi, dinañ jox Pod sa magique. Loolu moo taxoon pour ñu ñëw fii pour matal sacrifice.